Question yi ñu wër a posé moo di: ma huwa al farq bayna dhikri wa du'a? Lan mooy la différence ci diggante zikkar ak ñaan? Zikr raxas ndab la, du'a taataan la. Jeex na. Kuy taataan dangay taataan ci ndab lu set, du dëgg? Moo tax zikr moom ngay setale sa ndabu xol pour que boo ñaanee Yàlla muy taataan, bu ñëwee fekk fa lu set. Jeex na. Wax ji loolu la, ñaari baat yooyu rekk a ci am solo. Ba ca des mooy xadratul jumaa, est-ce que dagan na? Ba ca des, lu tax xadara duñ ko def ci beneen waxtu bu dul tàkkusaan? Comme bisu àjjuma rek la, lu tax duñ ko def ci yeneen waxtu yi? Maana gis ngeen ni Yàlla jëlee Laylatul Qadr nëbb ko ci biir weeru kor ba ku ne di ko seet fa nga ko yaakaare. Bisu àjjuma it am na ca waxtu wu ñoo tudde saatu sila, saatu silati birrahman, waxtu woo xam ni ku mën a natt waxtu wa, boo ca waxanteeg Yàlla, Yàlla dégg la. Waaw, ngeen may ñu tuuti. Waaw, mu mel ni waxtu boobu nag ñu laaj ko yonent bi, mu ne ah, ni Yàlla nëbbe Laylatul Qadr ci biir weeru kor, noonu la nëbbe waxtu woowu ci biir àjjuma. Dañ koy chercher. Sayyid Cheikh Ahmed Tijani ni xam naa waxtu yi nga xam ni dana tegle 6 weer nekk ko diggante fajar ak zawal, ak yeneen 9 weer, 6 weer yoo xam ni baada zawali lay doon ba keroog jant di so. Waaye ci jamono yonent bi, saa boobule mooy tolloo xutba ñaareel bu yonent bi. Moo tax ñaan ya ca la koy def. Loolu tax xutba bu jëkk bi ngay waare nit ñi, mais xutba ñaareel ba la ca ëpp ay ñaan lay doon, ndax mooy tolloog saata sila bi Rahman, ñu ñaan ko ca, te ku ko fa ñaan te ànd ak pas-pas ba, Yàlla nangu. Kon nag loolu moo indi boo ko waxtu bi léeg-léeg mu taxu. Moo tax am na ñoo xam ne léeg-léeg seen xadara duñ ko def ngoon, suba lañ koy def, waaye ku ko xam. Du dëgg. Waaw, lu tax li turu Yàlla yi bari bari bari, booy def xadara gannaaw istigfaar, laa ilaha illa Allah ngay def ak Allah Allah, gannaaw ga salaatul fatihi? Mag ñi daal kenn mën leen fay lay ndeysaan, puisque bokk na ci li ñu d'accord. Ah, borom daara ji ñëw na. Sëñ Habib, na nga def tey? Bokk na ci li ñu d'accord. Xam nga bakkanu nit dafa nekk ci juróom-ñaari étape yuñ ko war a faje, parce que bakkan biñ ko defee ci nit rek la ànd ak wopp. Moo tax ñu di ko tuddee an nafsul amara bisu. Dinañ ko faj nag étape par étape, muy faju di wér Jóge ci an nafs al amara bisu dem ci an nafs al lawaama, ñu di ko faj, di ko faj ba mu wérati, jóge ci an nafs al lawaama dem ci an nafs al mulhima, ñu di ko faj, di ko faj ba mu jógeti ci an nafs al mulhima dem ci an nafs al mutmainna, ñu di ko faj, di ko faj ba mu gën a tee wér, jóge ci an nafs al mutmainna dem ci an nafs al radiya, ñu di ko fajati, di ko faj ba mu jóge ci an nafs al radiya dem ci an nafs al mardiya, ñu di ko faj, di ko faj, di ko faj ba mu jógeti ci an nafs al mardiya, mujj fa nga xam ni nag fa la plafond ba mooy an nafs al zakiya. Faj yooyu ñu koy faj nag, comprimé yi ak médicament yi dafa bari, mais comme li comprimé yi bari ak li muy médicament yi bari bari yépp, gis nañ ni laa ilaha illa allah mooy synthèse u médicament yi. Mais combien de fois lañ ko war a jox an nafs al amara pour mu traiter ko? C'est 24 000 fois par 24 heures. 24 000 fois par 24 heures. Ñun nattal la ca ni boo koy jàng pour loola danga koy booleeg sa noyyi. Xaw ma ndax yéen ñi def éducation physique, acte yooyu ñu lay def loo te buñ la koy def naan la soufflé yooyu, ah yooyu yëpp bu ci ne ak naan la boo demee fii nangami noy yi nga koy booleel, yooyu moom la mag ñi indi ñoom itam ci seen tur yooyu la ñu jox la nag léegi te 24 000 fois. Est-ce que nit ñi am nañu boobu jot? Dama leen di wax Sayyid Cheikh fi mu yegg ci analyse, dem na ba yëg ni jamono dana yeggi foo xam ni nit ñi danañ ko bëgg mais duñu am jot bi, te bu seen bakkan setul duñu mën a jege Yàlla. Moo tax mu daal di nekk exiger ñu def xadratul jumaa. La ilaha illallah, la daal kenn mësu ko gis, parce que ni ñu exiger nit pour mu def hayla la ci 24 000 yi, buñ ko séddalee ni étape yi war a demee, c'est 360 noy yi, 360 noy yi la war a àndal. Mais nga jël baatu Allah, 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 Allah rekk, ñaata la chiffre bi? 66. 66 multiplié par 360, 23 740. Donc li des 24 000 yi bari comblé bariwul, ñu dugal ko ci biir la ilaha illallah bi, jox la ci chiffre boo xam ne bu ñu ko déchiffré mu matalee 24 000 yi. La nga naroon def léegi ci chaque jour, Cheikh moom jël la responsabilité def loola ko ci benn yoon ci biir semaine bi, ba noppi ni dose bi waroon day 24 000 yi, mu jox la ko ci benn baat boo xam ni 1000 fois rek nga koy jàng mu remplir 24 000 yi. Kooku mooy indi xadratul jumaa.